Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci wenn waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Tey nag ñu bëgg a def ak yéen waxtaan wu gàtt lool, ci baat yu gàtt lool, ci façon bi nga xam ni moom la ñu gis muy xew ci palais de la République, ci instant boo xam ne bii nit ñi seen xel ci waroon yeneen la waroon nekk. Nga xam ne réew yu civilisé ya, baat bi nag ngeen jéggal ma ko, noonu laa ko mën a waxee, réew mu am ay nit ñu nite, xam instant bu nekk ak bërëb bu nekk lu fa jekk ak lu fa jaadu. Ñooñu ñoom sëpp nañu politique ak lu koy nuru, jël seen doole yépp def ko ci lu leen teqale ak mbas mi. Li ma gis nag muy xew palais de la République, man weesuwul misaal mii ma leen di bëgg a jox. Benn bateau boo xam ne bii dafa nekk ci ay jafe-jafe ca diggu géej ga, loolu tubaab di wax naufrage, am jafe-jafe lool, ñu war a lijjanti nan lañu mën a def ba sauver ko ba mu dellusiwaat ci tefes gi. Commandant bateau ba di woo passager yi kenn par kenn, naan leen: "Lu ngeen xam ci problème bi?" Équipage bi ne fi, mu waroon leen a woo waxtu bu nekk ñu daje def situation. Muy woo ay nit ñoo xam ne ñi amaluñ ci benn xam-xam, amuñu ci benn mën-mën. Au contraire, ñi nga xam ne ñoom ñoo défilé palais par kenn kenn nag laa bëgg ku ma wax rek dimbali ma, nga ne ma diw mi mën na ci Covid 19 bi dara. Par kenn kenn, par kenn kenn. Du ma stigmatiser, mënoon naa fi nekk di lim ñoo xam ne ñi booy wattu sax yàq lañ fa gën a jëriñ. Par kenn kenn, ku ci mën a xam rek kenn koo xam ne kii présence am foofu am na sens. Bu dee ci politiciens yi amul sens, parce que su doon dañuy coordonner ay action, su doon dañuy wax ba juboo ci benn mbir mu ñu taxawal fii, kenn rek moo gagné ci demu palais bi, kenn moo ci gagné. Et encore, et encore, rira bien qui rira le dernier. Mooy Macky Sall. La mu doon wut ca dialogue am ba amu ko, fexe na ba am ko ci lii, mooy nit ñi wuyu si ko, ñu def théâtre bale boo xam ne bii incessant. Ay nit ñoo xam ne ñi amaluñu Sénégal gii njëriñ ba ñu fi mësee kenn ci ñoom, xanaa ñenn ñi wax ju rëy, làmmiñ wu neex, amu ci kenn ku ci amal Sénégal njëriñ. Bu dul fonctionnaire boo xam ne bii am na poste bu muy liggéey, au moins ñu ne ah, kii de am na apport. Bu dul waaye ay nit ñoo xam ne ñi bu ma amul woon lu may seet sax ngeen dégg ci lu kenn xamul. Ñu woo leen ci suñu palais bi, ñu koy tilimal, di ko ñàkkal fayda, di ko toroxal. Li ci gën a soof, ñu taxaw nag di remercier. Kan ngeen di remercier? Kan ngeen di remercier? Dama ni ku weddi ne Macky Sall moo dugal Covid 19 ci Sénégal, naa fekk nga. Ku ko weddi laa wax, naa fekk nga. Li may wax du lu lënt, du lu naqaree dégg. Fii la nit ñi toog avant muy jóge Italie, ne ko nga téye frontières yi, lu ko yomb la, parce que kaddu askan wépp ñoo ko yëkkati jox ko ko muy sañ-sañam. Ndaxam moom la ñu mujje. Li ñu mujje nag, lu tax jëkkewuñu ko? Nga tëj diggante Italie ak France ak Sénégal, vol yi fay jóge nga ne bu ñu fi jëm wala bu ñu fi transité. Lu mu lànk, parce que xëy na moo xam nu mu ko doxale ba lii dugg ci Sénégal. Ki fa jaar ci aéroport bi, ba mu fay jaar amul woon symptômes yi, fekk boobu mi ngi en incubation, wopp jaa ngi ci biir yaramam te feeñagul. Mu dem këram toog 2 fan ñett, wopp ji feeñ. Lii mooy histoire wu ñëwuk Covid 19 ci Sénégal. Kon kooku luñ koy remercier, lan lañ koy sante? Sant Ablaye Diouf Sarr. Ay nit ñoo xam ni ñi capable nañu jël 152 milliards De nos modestes francs, de nos pauvres francs, def ko ci benn stade. Fekk am hôpitaux yoo xam ni machine boobu nga xam ni moom la ñuy jëfandikoo pour noyyi ki nga xam ne dafa àgg fu noyyeem jafee, moom la ñuy wax assistance respiratoire. Machine yooyu boo leen boole woon yi ci Sénégal yépp, soo moytul matuñu 20. Machine yu jarul dara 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 dara, jaruñu dara, jaruñu dara. Nga xam ne tey ji boo moytul, bu fekkoon am na 100 cas, am na ñoo xam dañuy toog di xaar seen moroom noyyi tuuti ñu abal leen. Loolu pendant des années loolu la ñu dund. Hôpital yi, ku ne gis na li fiy xew. Ñooñu ñuy gërëm, bu ñu feebaree France la ñuy faju ji. Jërëjëf Macky Sall, jërëjëf Ablaye Diouf, jërëjëf kii ci keta keta. Ma ne parce que ñoom ñooñu aussi di ko gërëm, ñoom it bu ñu feebaree, ñoom it ñu daggal leen billet ñu faju ji France. Du baadoolo yi de ñoom ñooy gërëm Macky Sall, yaakaar naa, parce que nit ñi yaakaar naa ni nag àgguñu ci di nangu ku leen di mbaañaxe façon boobu ba pare mu mel nag njaam nga naan ko jërëjëf, merci. Man de li ma gis mooy la xewoon ca film boobu ñu daan wax Gelawaar. Nit bu xasee ba toroxal boppam ba nga xam ne merci merci dong la dëkke, nit kooku rabu àll moo ko tane. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.